Moom mooy Macky Sall, Ousmane Sonko, les juges et la présidentielle de 2024, les révélations surprenantes de monsieur Cheikh Bara Ndiaye foofu ca Walf démb.
Effectivement, sortie yi nga xamante ne da koy faral di am, muy ay sorties exclusive fële nga xamante ne rek moom mooy Walfadjri, si plateau yi nga xamante ne da koy amal saa ay bés bu jotee, muy faral di am occasion yooyu. Mais buñ ko amee rek, Ouzin, day faral nag di daal di yëkkati ay kaddu yi nga xamante ne Sénégal lañ koy bàyyi xel bu baax a baax, waaye di ko bàyyi xel par rapport ak situation réew mi ëllëg. Moo tax moom Cheikh Bara Ndiaye, comme niñ ko xamee, daal dinay fël feneen feneen. Fa mu fël nag mooy rek si lu jëm si li nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak mbir ya nga xamante ne tegoon na ko si élection présidentielle yu 2024 yi nga xamante ne président, l'ex président de la République du Sénégal Macky Sall moom moo fi nekkoon, bëggoon na rek daal di pousse élection yi. Moom nag indi na si ay leeral lu jëm si juge yeeg ak naka la Ousmane Sonko def depuis la prison, fas yéene rek indi solution si mbir moomee. Maanaam dafa def alerte. Moo tax mu ne ginnaaw rek jàkkaarloo bu mu amoon foofu ca Walfadjri, moom Cheikh Bara Ndiaye ñëw na nag si ki nga xamante ne moom mooy Badio Camara bi nga xamante ne rek dafa refusé woon lii di report présidentiel bi nga xamante ne Macky Sall moom moo ko rek daal di décrété woon. Waaye rek li nga xamante ni tamit moo si daal di toftalu muy élection Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li nga xamante ni rek moom mooy présidentielle yi amoon 2024. Mu ne loolu yëpp nag, li nga xamante ne moom mooy ñàkk pousse élection yi pour Macky Sall am temps pour def wala salfaañe wala sax nekk def ay mbir. Loolu nag lu tax antuwul ak li tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk, Ouzin, président de la République ba bokk élection ba nekk président de la République, lépp Ousmane Sonko moom moo ko waral, ndax moom moo def lépp. Moom nag mu ñëw mu gën a xóotal, mu ne rek li nga xamante ne moom moo am mooy Ousmane Sonko foofu sa prison la nekkoon période boobu noonu nga xamante ne kii di Macky Sall bëggoon na reporter li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yu 2024 yi. Mu ne si loolu nag si la rek daal di joxe ki nga xamante ne moom mooy Badio Camara ay directives, ay instructions, digal ko rek ngir mu dem seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy ambassade des États-Unis yu nekk fii ci Dakar. Voilà, Cheikh Diba plutôt, excusez-moi. Voilà, effectivement.
Pour parce que on se rappelle, nga baal ma Maane, Badio Camara moo nekkoon président conseil constitutionnel.
Constitutionnel.
Et d'ailleurs Macky Sall bi mu bëggoon a reporter élection, monsieur Badio Camara bi nem si yàlla si moo bañoon report boobu. Moom nag nee na Ousmane Sonko dafa nekk à la prison, yónni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diba ci ambassade ba.
Ci ambassade ba. Voilà, bañ ko ba mu yónnee ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Diba ci ambassade des États-Unis bi nga xamante moo féetee fii ci Dakar. Si loolu nag si la ko nee rek mu daal di def alerte, daal leen yëgal que ni rek ki nga xamante ni moom mooy juge bi, ñoom am waa ambassade États-Unis dañoo war a protéger li nga xamante moom mooy juge yu féetee fii ci Dakar, ndax nag am na loo xamante ne mu ngi bëgg a am et que bu duggee rek dina indi problème si réew mi. Si loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Diba moom si boppam daal di rek dem def la nga xamante ne moom la ko Ousmane Sonko daal di sant. Si kàddu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ba tey yi nga xamante ne yëkkati na ko, mu ne Ousmane Sonko moom si boppam dafa daal di anticiper décision yi nga xamante ne, Ouzin, Macky Sall da ko rek bëggoon jël si li nga xamante ne mooy report élection présidentielle bu 2024. Waaye nag ginnaaw Cheikh Diba ba mu demee seeti ji waa ambassade États-Unis ñu pour rek fexe leen ba expliquer leen problème bi ak situation bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko digal ngir rek mu daal di fay dem, ñoom nag ñu daal di rek jël seen matuwaay ngir rek daal di fas yéene protéger li nga xamante ne mooy juge yi ñu jàpp ne rek actuellement ci danger la ñu nekk vis-à-vis ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall mi fi nekkoon bëggoon a reporter élection yi, ndax nag mënoon na andi ay xiiroo ak ay ŋaaño wala xëccante boo xamante ne day jural loraange Sénégal. Si loolu ba tey Cheikh Bara Ndiaye, Ouzin, mu ne américains yi si loolu si lañ daal di sukkandiku rek daal di interpeller, de réagir si li nga xamante mooy Ousmane Sonko yónni bu mu yónni kii di rek Cheikh Diba. Si loolu mu daal di ñoom nag li nga xamante ne mooy alerte bu nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko à travers Jaarale ko ci Cheikh Diba, ñoom dañ koo tenir en compte, ndax moom depuis prison la nekk di lijjanti loolu lépp. Léegi nag ci loolu ñu ñoom tamit ñu daal di ñëw toog jël en charge li nga xamante ne mooy sécurité juge yi. Ginnaaw bañ ko jëlee, ndax loolu moo nekkoon sàkkuteef ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ñoom nag ambassade daal di assurer nag li nga xamante ni moom moo jëm ci sécurité li nga xamante ni moom mooy juge yi nekk fii ci Sénégal, waaye it jox leen ay appareils yi nga xamante ne appareils yu sophistiqué la, yu satellite, ngir rek lépp loo xamante ne dafa war a jëm ci ñoom muy ñaawteef rek, ñoom dañ koy daal di yëg, ngir rek daal di fas yéene rek arrêté lépp li nga xamante ne kii di Macky Sall bëggoon na ko teg. En tout cas, mu ñëwaat moom Cheikh Bara Ndiaye newaat rek loolu lépp nag c'est grâce à ki nga xamante mooy Ousmane Sonko. Donc nag tey Diomaye bu toogee tey ba bokk ci élection yi ba nekk président de la République du Sénégal, war na ko sante ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Loolu la Cheikh Bara Ndiaye wax. Moo tax nag mu ñëw ba tey di rek reproché ki nga xamante ne moom mooy chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di rek rencontré ñi nga xamante ne ñoom daal di rek fas yéene def la nga xamante ne loolu la diggee woon ak Sénégalais yi, surtout nag si li nga xamante ne moom mooy ñeel reddition des comptes, ngir rek ñu daal di leeral lépp loo xamante ne dafa lëndëm si bopp Sénégalais ak dossiers yi nga xamante ne actuellement mu ngi OFNAC ak si yeneen i kuréel. En tout cas moom di Cheikh Bara Ndiaye loolu leeral na ko. Foo jaar nag moom mu sànni xeer Diomaye.
Voilà, di
foo jaar mu sànni xeer Diomaye et que aussi loolu la yëkkati ay kàddu jëmale ko si Ousmane Sonko la mu def depuis prison. Yónni ki nga xamante ne mooy Cheikh Diba, ndax moom actuellement mënu woon déplacé wu, mënu woon def dara, yónnee rek la mënoon. Ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na sante li mu ne bokk ci élection ba nekk président de la République kii nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, ndax lépp moom la. Moom moo ko waral. En tout cas loolu yëkkati na ko ay kàddu si lu jëm si côté wu li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak stratégie yi nga xamante ni daan na koy teg ngir protéger ak sauver li nga xamante ni moom mooy Diomaye ngir mu daal di bokk. Waaye tamit ñëwaat ba tey si yeneen mbir ya nga xamante ne bëri na ay points yu mu waxtaanee si lu ñeel sa Sénégalais si politique bi.
Mooy Ousseynou Ly bi ñu nar a ñëw léegi. Di fàttali ni monsieur Badio Camara mi ngi génn àddina le 10 avril 2025 ci 73 at, nekkoon président Conseil constitutionnel. Waaye moom nag, ni ko Cheikh Bara tënkee, Ousmane Sonko ba mu yëgee ni Macky Sall dafa nekk ci tànku reporter élection yi, ci la daal di yebal li nga xamante ni mooy Cheikh Diba mu dem ambassade États-Unis daal di alerter. Bi mu alerter nag, ginnaaw gi teguñu ci ay semaine ci la ñu si Macky Sall bëggoon a reporter élection yi, monsieur Badio Camara moo ko gàntaloon. On se rappelle que d'ailleurs ci loolu noonu nag la ñu indi woon ay way takk der pour ñu aar suñu juge yi. Alors mais maanaam wax na ci Ousseynou Ly. Cheikh Bara nee na moom xamul sax ni yorul numéro Ousseynou Ly. Ousseynou Ly jàpp na moom jàpp na ni yorul numéro am, xam na ni Medina la dëkk, ñoom ñaar maanaam duggante wuñu. Kon ñiy wax wala Diomaye bii jàpp ni moom Ousseynou Ly moom moo koy mooy jox xibaar yi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, war naa fàttaliku bi muy génnee ay xibaar jëm fi nga xamante ni moom mooy Macky Sall, ndax Cheikh Bara Ndiaye xibaar yi muy faral di génnee di ko jëlee ca Palais ba, ça date pas d'aujourd'hui. Moom nag loolu la. Kon ñi nga xamante ni am nañu réflexe politique, seen xel war na dem ci ba mu doon def ay révélation ca la doon am ca palais ba ca jamonoy Macky Sall, noonu la ko mën a amee ci jamonoy Diomaye, waaye du Ousseynou Ly moo ko jox xibaar yooyu. Loolu nag ñaan Cheikh Bara Ndiaye brise le silence, moom daal dinay wax li nga xamante ni noonu la demee. Et que d'ailleurs nee na nag Ousseynou Ly nag nañu bàyyi tey li ñuy supposition bi ñu am si moom, maanaam njort bu ñaaw bi ñu doon am, bi ñuy am ci moom. Nit ki tànk xamaloo ko lu leer wala deful mu jëf mu leer, wala ko di tuumaal. Xam nga Ousseynou Ly nag ñu bëri dañ ko doon jam léeg-léeg baaraam tuumal ci ñàkk génn bi, ñàkk réaction yi ak yenn événement yi passif yoo xam daanañu koy gis ñu ne dafa nekk ci camp Diomaye. Tey moom nag ma ngi koy, je l'ai pas di wutal lay, mais mi ngi wax en tout cas li nga xamante ni xam na ko si moom. Nee na joxu ko benn xibaar. Sa gis-gis maa ne?
Effectivement, parce que nag connaissant la personne, du koo xamante ne day nettali. Xam nga tey jii ni nit, donte mu ngi politique ak politique mun na changer li nga xamante ne mooy la personnalité d'une personne. Loolu ñun xam nañ ko parce que gis nañ ko fi et que dund nañ ko. Ñun Sénégalais gis nañ fi ay nit yi nga xamante ne démb ni la ñuy mel, suba ñu mel ne. Mais ni ku ci nekk bu fekkente ne pratiquer nga ko, jege nga ko rek, di nga xam ne kii amul sañ-sañu def lii wala kii du jaay ngorom di def yenn yi. Et que aussi mu yëkkati ay information di ko jox Cheikh Bara Ndiaye, ban importance la koy amal? Lan la koy jural? En fait Bu ko defee moom, ban bénéfice la si am?
Lan la ci am?
Man gisuma ban bénéfice la si am. Jox Cheikh Bara Ndiaye pour que mu ñëw toog wax alerter, moom en retour la la siy gagné? Dara, parce que du Cheikh Bara Ndiaye kooku bu ko joxoon information moom Ousseynou Ly du toog ne Ousseynou Ly moom jox information bi. Vrai ou faux?
Te Ousseynou du tey la liggéey ci administration.
Voilà, c'est pas aujourd'hui que les waaw, xam na secret, surtout rawatina secret d'état. Lépp loo xamante ne am na fa et que day bokk ci li nga xamante ne moom mooy contrat. Une fois que tey ji mu defoon loolu, buñ ko yëgee, yoon day dal ci kawam, parce que amul droit def ko. Donc moom dafa war a am benn tenue ngir daal di rek respecter règlement intérieur bi nga xamante ne mooy am ci palais ba, et que fépp foo dem dafa am règlement intérieur et que secret professionnel dafa am. Donte nag jege na li nga xamante ne moom mooy Pastef, fa la bokk, et que am na lu bëri la nga xamante ne contribuer na ko ci Pastef. Mais nag ça veut pas dire que ni liñ ko génnee lii moo tax, parce que maa ngi dégg ku nekk di génn ci plateau yi naan non, est-ce que nekkul woon topp, est-ce que nekkul ne Diomaye dafa yëg ne moom mooy jox information yi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara? Mais c'est pas Cheikh Bara Ndiaye seul qui est en train de parler, du moom kese moo nekk di wax. Mais ñeneen ñi di wax, xanaa kon Ousseynou Ly moo leen doon jox information. Léegi nag reste à savoir ndax Cheikh Bara Ndiaye a bien précisé que ni ñoom ñaar amuñu yenn affinité amicale yi. Politique lañ bokk, moom moo leen boole, moom lañ seq, et que bu ñu retrouver woo, Waaw, dinañ xamante ne ñii ci politique Duñu ay xarit, amuñu affinité amicale, duñu déggante.
dinañ ay xarit. duñu ay xarit.
Yo déjà wax na ko, yoru numéro téléphone, donc kon kooku nan nga ko mën a joxe ay information? Reste à savoir nag est-ce que tey jii après, comme Ousseynou Ly jóge na fa, après les sorties yi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye dina ko am, bu defee révélation, les kan moo ko jox information, loolu la ñu war a xool. Voilà, en tout cas c'est pas une logique quand même.
Mais logique.